Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, seen mbokk Mouhamed Lamine Touré moo dellusiwaat ak yéen ci seen émission Al Academia, di leen nuyu, di leen ziar, di leen balu aq tey di leen bal aq, di ñaan ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci barkeb Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, Al Azhar Touba dafa am yéene ci jàngatal leen buntu par buntu téereb Sëriñ Chouaïbou bi nga xam ne nii moom la tuddee Qurratul Ayni fi tamyiiti baadi faraidil ayni. Ay faratay jëmmu nekk ci. Faratay jëmm bu ñu ko waxee mooy farata yoo xam ne kenn mënu la ko defal, yow rek yaa ko mën a defal sa bopp. Yooya nag responsabilité bu mag nekk ca ñeel jullit ñépp, muy loo xam ne nii suñu boroom dinañu ko laaj ëllëg, te fam ñu koy laaje day fekk boo ko xamuloon dana li ñuy wax trop tard pour nga mën koo xam, ndax duutoo delsi. Kon fii fi àdduna fi la ñuy fàggoo loolu ba nga xam ne mboolem question yi nga xam ne suñu boroom dinañu ko laaj ëllëg, buñ demee man koo tontu fekk xam lu woon nañ ko fii. Ah, téere bi nag téere bu ama am solo la boo xam ne nii ci wolof lañ ko bind, waaye gis nañ ne ñu bari ñàkk liir mën a liir mbindum wolof dina tax duñ ko liir. Naam, traduire nañ ko ci français, waaye xam ngeen ne ñu bari itam jànguñu français. Kon faaw ci làkk wi nga xam ne mooy làkk wolof, ndegam am na ñu ko mën a liir, waaye buñ ko waxee ñépp danañ ko dégg. Te am na ñoo xam ne nii jàng du wees, waaye day mel ne ñoom ñoo koy weesale seen bopp, ndax danañ soxlaa xam yu suufe, yu basic, yoo xam ne nii xale sax moo koy xam, waaye ñoom ay mag la ñuy doon te duñ ko xam. Te loola xaj na kersa dana tax sax ba duñ mën a dem di ko laaj, ndax buñ koy laaj day mel ne kañ koy laaj day questionné ne ah waa loo doon sàggan ba di ko door a xam. Loolu nag bari na lool, ba tax na ñun Al Azhar Touba li mu bëgg mooy jàngat téere bi buntu par buntu, buntu par buntu. Bu ko defee képp ku koy suivre rek, lépp loo xam ne nii war nga koo xam ci sa diine, ah bu soobee Yàlla incha allahu taala da nga ko xam. Lii nag bande annonce la rek boo xam ne nii danañ ko bàyyi ci site bi ay quelques jours ngir nit ñi xam ne ñu ngi koy waajal ngir ñu mën koo topp. Kon annonce bi damay indi introduction bi Serigne Souhaïbou bu indi rek. Lépp ci téere bi waxi Serigne Souhaïbou Mbacké la, moom Xaadimu Rasuul. Serigne Souhaïbou wax ne gannaaw bi nu santee Yàlla ca na mu gën a ware, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama ca na mu gën a selle, noo ngi jubloo dajale fii yoo xam ne nii mukallaf mu ne war na leen a ràññee. Sëriñ Souhaïbou Mbacké mooy wax. Nu tàmbulee ko ci wéetal Yàlla. Nee na bunt bi mi ngi ko tàmbulee ci wéetal Yàlla, ndax bunt boobu moo war a jëkk ci lu jullit war a xam. Xamle Yàlla ne am na te moom rekk moo di buur, ak xamle ci ay xàqam, ci àq Yàlla loo xam ne nii mukallaf mu ne war na koo xam. Nu gëm loola, boole ca itam gëm bis penc, gëm malaayika yi, gëm téere yi Yàlla wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, gëm dogal bi, gëmit yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ak mboolem yonente yi, ak xamle yi nga xam ne mukallaf mu ne moo ko war a defal boppam ak ni mu koy defee.
Maanaam dana la ko xamal ba pare xamal la ni mu koy defee. Lu mel ne julli ak laab ak aj ak asaka ak koor ak seeni farata ak seeni sunna, ak it xamle yi leen di yàq ak yenn farata yi nga xam ne nii bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñépp. Dafa am faraidul ayni ak faraidul kifaaya. Loolu moom la ñuy tudde faraidul kifaaya. Bu ko ñenn ñi defee mu wàcc ñépp, waaye bu ko ñenn bàyyee, bu ko ñépp bàyyee, maanaam bu ko ñépp bàyyee, ñépp bàkkaar ba day daal di matali ñépp. Niki lu mel nan sangu ko faatu ak jullee ko ak suul ko ak yu demee noonu. Dina xamle ci téere bi itam, nee na moom Serigne Souhaïbou, yenn sunna yi nga xam ne dañ koo feddali, niki witr, maanaam safa ak witr, maanaam witr ak julli gi ayit muy korite ak tabaski, ak xeeti naafila yu bari ak yu bari yu ñu sopp. Loolu lépp dina ko leeral ci téere bi. Lu mel ne denc soxna ak yi nga xam ne aju na ci denc soxna, ak yu mel ne fase ak ya ca aju, ak yu mel ne idda ak ya ca aju, maanaam ku tàggoog soxnaam wala soxnaam faatu, diggante yooyu mu toog moom la ñuy tuddee idda, dina ci wax li ya ca aju, ak lu demee ne fase ak fase ak ab sëy. Waaw, lu mel ne fase ab sëy. Dina ci wax it moom Serigne Souhaïbou li ñuy defal ku ëmb ak li ñuy defal kuy nàmp. Dina ci wax itam wàllu feral ak ñaani gone ak li ñu koy defal ba muy màgg moom gone, ak ku wéradi ni muy fajoo. Dina ci wax wàllu xaraf ak la ca lislaam wax, ak rendi ak la ca lislaam wax, ak tabaski, ak xeeti ñam yi nga xam ne nii dañuy bañ ku ca ëpplente, ku ca leblente, ak xeeti ñam yi nga xam ne dañuy bañ ku ca leblente, ak yi ñuy bañ ku ca ëpplente, ñaar yëpp, yi ñuy bañ ku ca leblente ak yi ñuy bañ ku ca ëpplente. Dina wax it ci téere bi li war diggante nit ak mbokkum jullitam mu mu dëkkal. Loolu tam lu am solo yi yëpp ay buntu la. Dina ci wax it li ñu sopp ci ku tawat ba ñu naagu ak dundam ni mu war a def. Ko xam ne nii dafa tawat ba nga xam ne daal naagu nañ ni kii duutu dund, na nga ca war a taxawee ak la nga ca war a def lépp, loolu tam téere bi dina ko traité. Dina ci wax itam importance su nuyoo ak léemu weer ak xeeti njariñ yu bari, lu ci mel ne ñaani yenn bis yi ci at mi. At mi dafa am ay bis spécial yoo xam ne nii suñ borom du ca delloo ñaan. Loolu tam buntu la boo xam ne nii dina ca wax, ak yenn sabab yi nga xam ne nii Yàlla da leen a lënkaleeg yenn dogal yi, yooyu itam dina ci wax. Lu demee ne lii tax a deeyaale ak ngëm, li nga xam ne mooy tax nit ki Yàlla bu koy rey da koy reyaale ak ngëm Yàlla, loolu dina ci wax. Dina wax itam safaanub loolu, safaanub loolu. Dana wax it lii sabab am koom, am lii sabab am koom, xéewal. Dana wax itam safaanam, li nga xam ne contraire am la, ak lii sabab gudd fan dina ko wax, ak lii sa dina wax itam lii sabab wérgu yaram. Dana tudd itam yenn bis yi nga xam ne nii dañoo fat ci yenn mbir yi, am bis yi nga xam ne daal taamu wuñ ci def lenn, maanaam nangam li daal taamu wuñ ku ko def ci bis bii. Xeet yooyu itam Yooyu ay bunt la yoo xam ne nii téere bi dina ko traité, parce que li muy wax yépp ay bunt la, mbokk yi, yoo xam ne nii téere bi da koy traité. Ñun nag niñ ko war a jëlee incha allah mooy benn par benn. Dana leeral itam ni ñu soppee ku koy jàngee alquran, ni ñu soppee ku koy jàng alquran. Dina leer itam tudd Yàlla, importance bu mu am, ak sarxe, importance bu mu am. Dina tudd yenn naafile yi ayu bis gi ak naafile weeru koor. Xaj na naafile weeru koor moom bu ñu ci àggee dañ koy tëb, ndax ñun seppi woon nañ ko bu yàgg ci ñaari at yi yépp doon ko def. Kon bu moom buñ ci àggee dañ koy tëb, ndax moom déjà mi ngi def nañ ko ba noppi. Dina leeral itam ci téere bi importance su julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeeti julli yi. Dina xam ne itam waruk tuub ak melow tuub, maanaam tuub ni mu waree, dana leeral itam niñ koy defee. Dina xam le itam jeexuk àdduna, ndax àdduna kenn umpalewul, wala boog ñu bari umpalewuñ ne mi ngi ci yoonu jeex. Loolu itam dina ko expliquer ci téere bi. Dina expliquer am tegtal yu bari yoo xam ne nii lenn lu ca waay def ñu jéggal ko ay bàkkaaram. Itam lu am importance la, ndax àdduna bi léegi ay bàkkaar yi kese la. Kon lépp luy tax ñu jéggal say bàkkaar rek lu mat a xam la, lu mat a def la. Te nee na bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj. Bu ñu nee bàkkaar yu jëkk ak mujj mooy bépp bàkkaar boo masoon a def ca gannaaw ak yi nga doon door a def. Xam ne daal bàkkaaram day daal di set, mel ne ku mës a def bàkkaar. Sëriñ bi daal di wax ne lii mooy li nga xam ne nii moom lañ dajale ci téere bi ci ay buntu, fas yéene ko détaillé ci biir téere bi. Sëriñ bi dellu wax ne luñ ci andi bu dee lu amugu wuute, ndax lislaam moo demee noonu, léeg-léeg mu am ay mbir yoo xam ne nii yenn boroom xam-xam yi dañ ciy wuute, waaye nee na bu dee lu amugu wuute nag day tànn rek moom la nga xam ne moo gën a dëgër ca loola mu andi ko. Kon loo ci gis rek xamal ne bu amee wuute faneen itam moom tànn na la gën a dëgër ca loola andi ko. Nee na itam mi ngi ñaan moom Sëriñ Chouaïbou ridwanullahi alayhi, nee na lépp lum ci andi mi ngi ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu dimbule ñu ba ñu defee ko ni mu ko waxe, mu dimbule ñu ba lépp lu nekk ci téere bi bu ñu ko jàngee jéem koo defee ni mu ko waxe. Te nee na mi ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala bu ñu ko defee mu nangul ñu ko, mu daal cay teg ak ñaan goo xam ne ni mi ngi wax ne allahumma sabbitna ala diinika al islam waxfasu alayna fi xayaatina wa inda mamatina wa bacda wafatina wa actina asdaqa al iradati wa axsana tawakkuli wa libaasa taqwa wa tuula umrin fi xusni amalin wa saati risqin wa sixati badanin wa xusna alxaatimati wa saadata daarayni maa kifayati hammayhima wa duxul aljannati bi xayri xisaabin, amin ya rabbal alamin. Ñaan gu tedd googu la ca teg. Ñaan gi li muy tekki moo di nee na yow sun boroom maa ngi lay ñaan nga saxal ñu ci diiney islaam te wattuñu ci sunug dund ak sunug dee ak ginnaaw buñ dee. Nga ñu saxal ci lislaam daal te bàyyi ñu ci, wattuñu ci loolu diirub sunug dund ak sunu dee ak ginnaaw buñ dee. Wa atina asdaqal iraada, te nee na na nga ñu may ñu ak taalibe gu dëggu ci nun, te na nga ñu may gën jaa rafeti wakkiirlu ci Yàlla, wakkiirlu ci Yàlla nga may ñu la ca gën a rafet ñu def ko. Wa libaasa taqwa, nee na nga may ñu tam ñu sol mbubbum ragal Yàlla, mooy nga may ñu daal ak ragal Yàlla. Wa tuula umrin fi xusni amalin wa saxati risqin wa sixati badanin wa xusna alxaatimati wa saadati daarayni maa kifayati hammahima wa duxul aljannati bi xayri xisaab. Nee na nga may ñu itam dundu gu gudd, maanaam fan wu gudd a gudd boo xam ne nii day ànd ak jëf yu rafet ak wërsëg wu yaatu ak wér gu yaram ak mujj gu rafet ak texeeg àdduna ak àllaaxira, ak fegal ñu lépp loo xam ne nii ay njàqare la ci àdduna ak àllaaxira, te may ñu dugg àjjana te kenn duñu xisaab. Amin ya rabbal alamin. Loolu mooy ñaan gu tedd gi nga xam ne ni Sëriñ Chouaïbou Mbacké moom la mujjale.
Mbokk yi, loolu mooy annonce bi nga xam ne ni moom laa doon waajal ngir andil leen ko, xamal leen ne dinañ jàngale téere bi insha Allahu taala buntu par buntu. Du ñàkk nag ni ko Sëriñ Chouaïbou bu jàngalee, ndax nit ñi seeni xel tolloowuñ. Am na koo xam ne nii boo ko jàngee ni ko sëñ bi indee rek dina xam lépp, waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne nii faw nga yokk leenu leeral. Kon lépp loo xam ne nii sëriñ bi andi na ko dinañ ci jaar, waaye lépp loo xam ne gis nañ ne mën nañ koo yokk ci leeral ngir ñi nga xam ne nii seen xel xaj na tolluwul fenn fi bañ mën koo comprendre ca saasa, ñu mën koo gën a yaatal ci yeneen yoo xam ne nii dina mën a jegeel maanaam nit ki ba mën koo déglu. Kon mbokk yi, am na lu am solo loo xam ne nii bu ngeen bëggee bàyyi xel ci téere bi fokk ngeen def ko, mooy abonné ci site bi. Ndax su fekkee buntu par buntu lañ koy jël, mu ne war a nekk ay jours yu bari, boo bëggee benn bañ la cee raw, am na loo xam ne nii moo gën a yomb ci yow, mooy nga abonné ci site bi. Ñi ngay abonné yomb na lool. Cliquer fii ma teg sama baaraam, daal di bind sa email adresse ak sa password, daal di abonné automatiquement et gratuitement. Bépp émission boo xam ne jàll na di nga ko fekk ci sa boîte électronique incha allahu. Bu la rawoon nga mën koo dab dabaatal. Kon fii ki fan incha allahu dañ leen andil première leçon bi, jub sëriñ bi di ci indi maanaam laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Dafa njëkk indi maanaam laa ilaha illallah muy ab buntu boppam, mu indi buntu muhammadun rasulullah. Te mbokk yi, question boobu mooy première question boo xam ne nii bu nit ki duggee ci suuf, ñaari malaayika yi koy laaj mooy Munkar ak Nakiir, maanaam laa ilaha illallah lañ koy laaj. Bar sax ñu bari dañ koy ragal, waaye amul moom tiitaange lu bari, ndax benn question la, tawxiid. Boo tontoo normal nga dem barsaxul muminin, bu tontuwul normal mu dem barsaxul kafirin. Ñoom ñëpp salle d'attente lañ nekk. Lan la ñuy xaar? Yawmul ba'th, bis bi Yàlla di dekkal jaam yi. Loola moo ragal jara ragal, mooy bis boobu. Bis boobu moo jara gën a ragal ci dee, ndax dee moom daanaka tuxu la rek, te question ya bariwul. Benn question ya, tawxiid, laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Tontu correctement dem barsaxul muminin, tontu incorrectement barsaxul kafirin. Kon Yàlla nañu Yàlla may ñu tontu correctement baatub laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Te ñaan gi sëriñ bi ñaan ci mujj gi dugg àjjana te kenn duñu xisaab, Yàlla nañ ko suñ borom may. Waaye nag mi ñu koy mayee ci ñu topp li nga xam ne nii moo nekk ci téere bi. Mbokk yi, maa ngi leen di dig daje beneen yoon incha allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.